أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والعزة جميعا للإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi, ci turu Jamiyatu Almujtahidina wal Muxlisina fi tariqati Tijaniya, ci njiitalu président Alxaaji Madagg Lo, di sët ci maam Alxaaji Tafsir Mamadou Kane, di président daayira Mujahidin ak mboolem waa Mujahidin, lëkkaloo ak doomu ndeyam sëriñ président Alxaaji Mansour Mbay, di responsable ci Asfiya, kuréel yi xam ci xadara bi yëpp. Président Alxaaji Saliou Diop, moom it di président Mutahabina Fillahi Rëbës, Ñaay Cokkeer, Medina, ak mbooleem ñi nekk ci ginnaawam yëpp, Yankooba Papa Diouf, ci turu président Pape Mamadou Wade, di président Kay Findiw Mutahabina Fillahi, ak ñoom soxna Umu Fall, président Makhtar Sam, ak mbooleem notaayu Kaay Findiw yëpp. Ci turu président Alxaaji Madiagne, nekk ci ëttu Rahmati wal Baraka bu cëddeem, ci ëttu maam Alxaaji Ousmane Diagne, ak ñoom Baydam Fay, ñoom Maxa Mbeng, ci turu daayiratul Asfiyaa yi bi may jiite, di président bi, ànd ko ak sama rakki bopp sa si man rek te duma rek, di PDG Asfiyahi TV, Alxaaji Mam Momar, ak Mouhamad Al Amin, Alxaaji Kéemu, présidente Adja Top Diagne, ak mboolem soxna yi nekk seen ginnaaw, ñoom Maam Get Jaw, Mama Ba, ak mboolem soxna yi, bu ñu limee rek juum. Daayira Mutahabina Fillahi bu Gore, tuddoon Kawkabun Duriyu, sëñ Mansour dëppeewaat leen Mutahabina Fillah, njiitalu Alxaaji Mbeccuur Sëy, ñu gën ko miin ci mbiicu, ànd ko ak Alxaaji Abdou Aziz Sarr mi nga xam ne moom dama ko naan sembolu Gore nga, ndax maam Abdoul Aziz Dabaax moo jóge ca Ndakaaru ñëw ba Gore tudd si la fii. Mu ànd ko ak ñoom Alxaaji Ibrahima Sène ak mbooleem daayira bi, góor ak jigéen, ak daayira yi nekk Sandaga. Ñu leen di nuyu, di leen gërëm, di leen wax ni kàddu yi ñu yëkkati ginnaaw bi ñu sante xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, ci bis bi nga xam ni bi ñu ko jàppee, Serigne Abdoul Aziz Sy jàppal ñu ko, xalifa bi daf ko cacheté, jox ci ndigalam, gunge ñu ci zaahir ak ci baatin, recevoir ñu sëñ Moustapha doomam, dalal jamaaya bi Tiwaawan, yëkkati fa kàddu yu rëy jëmale ko ci njaboot gi ak ci taxawaay bi ñu am ci biir Dakar Plateau. Dem ci rakkam bi sës ci moom rëkkit, di Cheikh Alxaaji Malick Maodo ibnu Cheikh Alxaaji Abdou Aziz Dabakh, ñi ko ziyaara ci bis bi, xam ni bisu boppam la, ñaanal ñu si, gunge ñu si, macha Allah. Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ca Tiwaawan dalal jamaaya bi, wax yéeneem ak taxawaayam ci bis bi. Noonu lañ demee Faas ci sëñ Ahmada Si Jamil, ci turu Serigne Mansour Jamil, dem Tiwaawan, mboolem kuy sëtu Cheikh Seydil Hadji Malick, ñu dem fa, ñu àndandoo ak ñun ci bis bi, gunge ñu si. Loolu yépp nag, macha Allah, ginnaaw bi nga xam ne kon kenn mënul wax jamaaya bi te waxuloo Ndakaaru, te ku ne Ndakaaru ni grand serigne de Dakar, Alxaaji Abdallahi Makhtar Diop, muy suñu wayjur, di suñu conseiller, bokk ci jamaaya bi. Lii Alxaaji Tidiane Camara wax ni këram mi ngi jàkkaarloog Gore, dimanche bële lañu fa dem wasifa jàkkaarloog Gore, def fa ay ñaan, jàng fa 41 Yaasin ngir ubbee ko bis bi, mu soxal ko bis bi, mu def ko bisu boppam, mu am si taxawaay bu mat, jël alalam def ci, jël léppam def ci, macha Allah. Ñu koy sant di ko gërëm ci cuuru Jamaiyatu al Mujtahidina wal Muxlisin fi tariqati Tijaniya. Di nuyuwaale Serigne Abdoul Aziz bu Serigne Sidi Ahmed Si ibnu Cheikh Al Khalifa Aboubacar, moom mi nga xam ni mooy borom bis bi, di borom jotaay bi. Di wax ni rek ñu ngi yëkkatiwaat lépp di ko delloo suñu mag Serigne Abdoul Aziz ibnu Serigne Sidi Ahmed Si. Kàddu yi ñuy yëkkati kàddoom la, ndax ñun ñooy làmminam, ñun ñooy moom, moom mooy ñun, benn lañu, duñu ñaar.
Te noonu la ñu àndee woon ak suñu kilifa yépp, tàmbalee ko ci Serigne Sidi Ahmed ba am ngërëmam. Keroog bi mu ñu dénkee ne ñu demal nga defaral ñu rawdu Serigne Sidi Ahmed, dañu pare liggéey bi, Serigne Sidi Ahmed feeñu ma ci gént ne ma kontaan naa. Loolu moo ñu dàqal àdduna ak li ci biir. Am ngërëmal Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji. Ñun la mujjee ñaanal avant muy faatu. Te baat bu mu ñu mujjee wax mooy ni nga ñu taxawoo doom, yàlla na la ko Yàlla taxawoo. Moo ñu dàqal milliard. Wutuñu mbooloo, soxlawuñu ko. On n'a plus rien à prouver, soxlawuñu ko. Liggéey bii suñu rakk yore rek doy nañu sëkk, ñu ko ciy taxawu di ko ci jàppale. Wutuñu fës, bañ naa ba publicité yi sax dama ko woo bi ma yónnee publicité, ñu bind ci Pape Khalifa Ndiaye responsable moral, ma yónneewaat ko ko, ma ne ko dindil sama photo, bëgguma ko. Liggéeyal maam Cheikh Al Hadji Malick ñu bañ ñoo gis. Ndax Serigne Abdoul Aziz Al Amin laa dégg mu ni benn mag dafa ni maam Cheikh Al Hadji Malick lu tax salaatul faatihi ni mu jafe woon, maam Cheikh Umar bala mu ko daan jox nit dina la duggaloo xëlwa, dox loola lu ëpp ay weer doog la ko jox, te yow ku ñëw ci yow rek nga jox ko salaatul faatihi. Mu ne ko boroom saamu jamaa bu dee dafay jokkalante ak boroom saamu buy, day wàcce valeuru jamaa bi ba tolloog buy bi ngir mën koo jëriñ. Ñu nit li ñu yore dañ koy wàcc ba ci suuf ba tolloog mbokk yi, bu ñu yëkkati bâche ñu àndandoo ak ñoom. Démb fii la ñu nekk di installé ak ñoom, bu ñu ñibbee dañuy summeeku solaat suñu jógin ànd ak ñoom. Ndax boy town boo ko bëggee jëriñ da ngay tolloo ak moom. Loolu nag dafa laaj dégg-dégg. Teguñu ay mbooloo pour fës. Lu xew ci xadara bi suñu loxo ngi ci biir. Bourde de quartier yi ñuy wax ñun ñoo ko doxal ba fi mu àgg, waaye bëgguñu ci sax feeñ, iteeluñu liggéeyal maam Cheikh Al Hadji Malick, kenn bañ ñoo xam ba keroog ñuy wuyu ji suñu borom. Loolu la ñu àndee ak suñu rakk maam Momar, li muy def wutu ci fës, wutu ci feeñ, dañuy liggéey te Yàlla tax. Keneen nag bu amee leneen lu ko itteel, ñun lii lañ moo ñu ñor, te loolu nag suñu mag ji lañ koy àndal ba keroog ñuy jàkkaarloog Serigne Babacar Sy. Di ko gërëm, di ko sant ci yar gi, ci gunge bi, ci njaboot gi. Boobu ba tey ñu ngi jokkoo ak moom, réeréewuñu dara ci biir kër gi ak moom. Lu ñu gis luy yàqu ñu wax ko ko, lu ñuy gis luy defar ñu wax ko ko. Moom it lu mu gis ñu tëju ci néeg, lu ñu dul wax ci mbedd ñu wax ko ci néeg, àggaliwaat li ñu war a def, xam ni mooy ñun ñuy moom, ndax ñoo bokk benn dono. Gërëm Serigne Sidi Ahmed Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, moom symbole la ci Gorée. Ndax lan? Bi mu fi njëkk a ñëw, Serigne Abdoul Aziz Al Amin dañ ko seeti Tiwaawan, mu yëkkati photo Serigne Babacar bu mat 2 mètres may ñu ko, mi ngi ci biir saalu sëñ Babacar Routière. Mu woowaat ko ne ko jógal nga dem seeti njaboot yi, nga gunge leen ci bis bi. Kon moom it fii bërëbam la, taxawaayam la, macha Allah. Calendrier am chargé na, mi ngi am ay programme, waaye lépp daf koo bàyyi ñëw, ñu koy sant di ko gërëm. Santaale Serigne Ahmad Sarr, moom damay wax ni moom c'est l'incontournable de la famille Cheikh Seydil Hadji Malick, ndax taxawaayam ci xam-xam démb la, muy suñu sëriñ nag, ndax moom moo ma jàngal Amad Mazaya ca Tiwaawan. Ndax la gën a jafe ci Tiwaawan mooy bu ñu tafsiree ca zawiya Cheikh Al Hadji Malick, ndongo yi bu ñu génnee, sëñ Ahmed Sarr moo leen di toppalaatal tafsir ba. Loolu nag soxlawul commentaire. Nuyu sëñ Tafsir Xayaar Diop, di sët ci Alxaaji Pedre Diop, def teesam ci Kawkabun Murir, macha Allah, am taxawaay, moom mooy def premier thème. Waaye mbokk yi, kama waroon njëkk a tàmbale mooy boroom dëkk bi di imam ratib Alxaaji Bayla Ba, ci taxawaayam, ci woyofteefam. Lenn laa ko fonke, bëggum Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji. Bi Serigne Mansour faatoo ca Paris, moom moo ko taxaw. Loolu nag tegtal la, ñu koy nuyu di ko ziyaara. Ziyaara nag Alxaaji Tidiane Camara, nga xam ni tey moo fi tegal le maire Augustin Senghor. Ni mu ko waxee, tey mi ngi dem ci Coupe du monde ci turu Sénégal, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam ak équipe bi mu àndal yépp, ak moom it Alaaji Tidiane Camara. Ndax bi mu ñu recevoir il y a 10 ans, dafa am wax boo ñu wax te fàttewuma ko. Danga ñu wax ni programme bii dañ koy inscrire dans l'agenda culturel de la mairie de Gorée.
Programme bi nag toll na foo xam ne ren dañ koo wàññi jusqu'à 10 %. Dañu bëgg mu nekk programme international boo xam ni day dugg dans l'agenda culturel et spirituel de la Hadara Malikiya. Ñuy gërëm nag mbooleem kilifa yi fi nekk. Bis bi nag dañ ko jagleel Serigne Sidi Ahmed Ibnu Serigne Babacar. Lépp mooma, lépp moom sëñ Sidi Ahmed. Moom moo ñu taxaw.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
سيدنا
محمد رسول الله عليه السلام. الله.
Serigne Sidi Ahmed, bis bii bi muy am daf ñu feeñu ñaari yoon di wax ni kontaanteem ci bis bi. Toog ci saalu routière mu ne bis bi man lañ ko tuddee, cër bi maa ko moom, musuma ko wax kenn. Mu amoon si nag yéene bu rëy, daan ñu wax ni bàyyi leen xel programme mu Gorée. Ba bi muy faatu fu mu gis ma dàggaloo ne ko ma dàgg, bàyyi leen xel programme mu Gorée. Abdoul Aziz bu mu ñëwee seen mujjee gisante nee na ko bàyyi leen xel programme mu Gorée. Kon nag bu lëkk lekkee alom na ko gërëmee coy. Bis bi tamit dafa am ku ci am cër bu mag, imaam am jatu ja nekkoon fi, nekkoon symbole Gorée, doomam Alxaaji Tijaan Ja imaam mi ngi ni toog, moom it bàyyi xel bis bi, yëkkati contribution am def ko boobu ba tey di coordonné di woote, ñu koy sant ak njabootu imaam am jatu ja yépp. Waaye ki nga xam ni tamit lañ si delloo njukkal mooy imaam Abdallahi Njoon, kenn amul fayam, nekkoon symbole Gorée, nekkoon symbole daayira Ahmadiya, nekkoon symbole ziar général, nekkoon symbole xadara malikiya fii ci Gorée. Serigne Mansour borom daara ji daf ko ne woon wutal ma kër ca Gorée ndax ma mën seet si leen di fi ñëw di fi dal. Waaye yéene Serigne Mansour boobu yàlla na ko yàlla mottali ci jamiya al mujtahidin. Gërëm nag mbooleem kilifa yi. Le maire Alxaaji Demba Diop si yëkkati na alal bu bëri, ay millions, jox ko Alxaaji Saliou Diop. 1 million la nag, ndax su ma nee ay millions xel dafay ñaaw, ndax wolof fa mel noonu. Pape Sëñ Mbay Mansour moo daan wax ni lu ñu leen jox wax leen ko ca mbooloo ba. Yëkkati jox ko Saliou Diop ne ko te fekkewul bis bi. Ñu koy gërëm di ko sant ci biir ak ci biti. Sant mbooleem ñi nga xam ne jël nañu seen alal. Soxna Absa Diop bu grand sëriñ yëkkati na ay teraanga yu dul bëri def ko ci chaloupe bi ne moo ko teralee añu kilifa yi. Nuyu soxna Ndey Touré bu sëriñ Abdoul Aziz, suñu soxna, soxna Nabutaay, ànd ak moom ak mbooleem soxna yi nga xam ne tey kenn amul seen fay ndax ñoom ñooy kirij. Mbokk yi, bugguma guddal, waaye incha allah mbooleem délégation yu fi ñëw, tàmbalee ko ci le directeur de la liaison maritime Dakar Gorée, def nañu ak moom ay réunion, mu jël bis bi def ko bisu boppam, ñu koy gërëm ak mbooleem ñi ànd ak moom ci liggéey bi. Le conseil municipal bu ñu limee rek Lamine Gueye mu yóbbuwaale leen. Gërëm la gendarmerie, gërëm sapeur pompier, gërëm commissariat, waaye gërëm nag spécialement Asfiyahi TV. Waxuma ko ndax ci lañu bokk, déedéet, ay mbokk la yoo xam ne dañoo bàyyi seeni ité, nekk ay père de famille, di daw ci xadara bi, amuñu nelaw, amuñu vacances, amuñu congé, di daw région par région ci njiitalu Moussa Diop. Boobu ba tey publicité yeeg yépp ci njiitalu suñu rak Mame Momar, ñu am si taxawaay. Fii la ñu fanaan ak ñun démb, imaam dalal leen, ñu ànd ko ak waa Malikiya TV bu Alxaaji Maxtaan Njaay, moom it taxawaayam ci xadara bi macha allah, mu xam ni ñoo bokk benn liggéey. Ñuy waale waa TFM ñëw nañ fi, imaam wax leen bis bi, ñu taxaw fi Télévision Futurs Médias ak mbooleem média wu kër gi yépp. Tiwaawan set ñu ngi fi ak mbooleem kuréeru kër gi yépp. Gërëm waa kër Maam Moussa Ale Mbaye yi nga xam ni bis bi seen bis la. Bu amee lu ñu fàtte rek Babacar dina ko wax.
Mbokk yi, li ëpp solo nag, ma koy ñaan ñëpp, lii cérémonie officielle la. Bu grand sëriñ daanale, sëñ Abdou ay su pare, sëñ Sidi Ahmed day dugg ci thème bu am solo, ndax moo ñu fi dajale. Séminaire bu ñu ko waxee mooy nit ñi fexe ba fi àdduna toll, ndax jamono dafa nekk ci àdduna, dafa nekk ci obscurantisme, lëndëm boo xam ni la taxoon Yàlla yónni yonent bi yépp tolluwaat nañ ci jamono. Nit ñi dañu nekkoon ci réer, tey la ñu gën a réer. Ñu daan jël jigéen di ko rey. Mbokk yi, léegi rey yu ñaaw ci réew mi, l'heure est grave, kenn waxatu ci. Dégg nañu fan yële père de famille bu tëj ñetti doomam ci kër, rendi leen. Buñ ko commentaire benn weer, fàtte nañu ko. Bërki démb, taalibe bu am 12 ans rey moroomam bu am 7 ans, suul ko ci biir daaraam. Mbokk yi, ban Sénégal la ñu nekk? Sénégal boo xam ni léegi wuruj, Sénégal boo xam ni léegi jeu de hasard, léegi ñépp a ngi naan naar bi, naar bi, naar bi. Dañuy rey sax léegi ndax alal, di topp léegi nag sàngara, topp pom yi. Te loolu nag, solution yooyu ci séminaire yi la ñu mën a amee lu mën a jubbanti suñu jikko. Jamono boo xam ni politiciens yépp a ngi ànd duma ku mën sa moroom duma, te ñoom ñépp nag kenn ku ci nekk sa intérêt moo la fi teg. Kenn ku ci nekk yow say nit, gouvernement bu ñëwee ak i nitam, bu fi jógee opposition ak i nitam, opposition ñëw keneen ak i nitam, waaye ana l'intérêt des Sénégalais? Foofu nag bu ñu fa tolloo nag, séminaire bii ay question yooyu yëpp di ay question d'actualité lañ fiy waxtaane ngir mu mën a nekk benn yóbbal pour la jeunesse tidiane. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan nag bu ñu paree dañuy pause añ, kenn bañ a bouger, ndax chaloupe bi du mën a yóbboondoo ñëpp. Kilifa yi dafa am ñu am ay programme yu urgent, war a dem ci ay conférence ak ay gàmmu, ñoom dinañu yeeweeku. Bu ñu posé ba añ nag, fële la ñuy jullee. Am na place jàppukaay, mi ngi nele, ku bëgg a jàpp-jàpp. Suñu paree ñu yóbbu kilifa yi ci seeni kër. Bu ñu dellu siwaatee nag, Oustaz Alioune Diagne mi ngi ñëw, Chérif Mamine Aydara mi ngi ñëw, Tafsir Abdourahmane Gaye mi ngi ñëw, Sëñ Habib Fall mi ngi fi, dañuy géew ñoom Alxaaji Mbaay way. Suñu paree nag ba julli tàkkusaan, sëñ Issa Touré lal mbalaanu 100 mètres. Képp ku fekke wasifa bii di nga Yàlla dina faj sa aajo àdduna ak àllaaxira. Xam nga la moo tax ma koy wax, sëñ Babacar? Dañoo lal mbalaanu wasifa ca Mariama Ba, ñu ñibbi, président Ablaye Wade ñëwal fi boppam, defaraat Mariama Ba, yëkkati 20 millions jox leen. Ma ne leen ci wasifa bañ fa wasifa lañ ko amee. Kon ku fi ñëw nag, Yàlla dina faj sa aajo. Gërëm Serigne Habib bu Serigne Mansour, joxe na ngantam, dafa nekk bitim réew. Serigne Habib bu Serigne Cheikh, Serigne Habib bu Serigne Babacar Mansour. Loolu la ñu ma dàggaloo yóbbante woon ci turu jamiya bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.